PDS bi di Babacar Gaye mu gis ne soo gisee yëf yi yeex, président Macky Sall du ku nuy def pression, du it kuy def ndax dañu koy critiquer ak yeneen. Ku dëgër la ci fànn woowee, ku pression dul yëngal benn yoon. Ca nag ñay defi influence ngir mu tànn leen, xam nañu xaat ne bu ca jàppul, maanaam nekk ab soutien ci seeni wet, duñu mën a demal seen bopp, ndax ku mu ci wóorul ni am nga sa mbooloo mu lay may nga dem jël sa yoonu bopp, doo fa xaar ak tànneef jógee ci njiitu réew mi. Ba tey ci Observateur, docteur Alassane Ndao, xam-xamam màcc ci wàllu sociologie politique ci université Gaston Berger bu Ndar, ne moom yeexaay bi ci dogal bi lu yenu maanaa la, ndax nag du ñàkk président ci boppam dafa xam ne yëf yi du yomb, yëf yi daanaka xii ni mii la sax, ca dogal la buy am ay njeexite lool ci ëllëgu APR, waaye ci ëllëgu seen coalition. Fileeg nag dogal bii di wàcc, mbër yi ku ca ne say supporter a ngi suuxlu, ki war a tànn mbër mi ci boppam mel ni sax ku yëf yi leeratul ci bopp bi na mu ni leere woon ci njëlbeen, bu nu sukkandikoo ci gis-gisab Observateur. Le Soleil it gis ne yëf yi yombul, complexe la def googeeg tànneef ci biir APR, xaajatle xaat militant yi jamono yi. Enseignant chercheur bi ci wàllu science politique di professeur Moussa Diaw ci yéenekaay bi moom dafa gis ne biir APR moom gisu fa mbër moo xamante ni buy def unanimité, maanaam ku ñuy tànn rek ñëpp ne gongo, faaw contestation di ay ñaxtu am ak i jafe-jafe. Waaye Mamadou Sy Albert ba tey ci yéenekaay bu ànd dafa gis ne xeexoo woon nag ci diggante farandooy Abdoulaye Diouf Sarr ak yu Amadou Ba jarul yóbbu fu mu yeggul, ndax moom daa jàpp ne ay guerre de positionnement, xëccoo ngir wàllu ko toogaay rek la, xeeti primaire seen biir. Las moom beneen diggante la xëy tey jàngat, muy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, mortal combat la ko jàppee, maanaam jongante bu kenn ci ñoom ñaar di bakkan ba ci waxin. Moom Amadou Ba ci La Tribune nag ak wote yi 2024 yi gis ne Bennoo gañe Ndakaaru rek ay li ko war, lu ko mooy daan ko yóbbu deuxième tour. Tribune ne kon de deuxième tour dina am, ndax yéenekaay bi jàppul ne Bennoo mun na gañe Ndakaaru. Dañuy des ak La Tribune ak xalaat bi maître Abdoulaye Tine, président Union sociale libérale, am ci wàllu parrainage gi. Mu ne filtré taxu ko jóg, waaye bouchon la. Ci gàttal, segg taxu ko jóg ak fàtte mooy li ko tax a jóg. Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay bi di Le Mandat, ci li mu àndul mooy njëggal gi ñeel Karim Wade ak Khalifa Sall ngir ñu mën a doon ñuy faluwaat ci mim réew, ndax moom dafa jàpp ne ab loi du ku ñuy war a daggal tubay Masamba wala Mademba, waaye ngir askan wi yépp la war a doon. Enquête moom fësale nataalu Karim Meïssa Wade. Yéenekaay bi xëy yéemu ci la mu duppee ne opération la bu ñenn ñu jógtee jamono yi ngir raggaat deram, setal ko wicc. Khalifa Sall moom, maire bu Yoff di Seydina Issa Laye Samb ci yéenekaay bi di Réew mi ne ba tey de moom Khalifa Sall membre la ci Yewwi Askan Wi, waaye kenn defatu fa réunion ci lu nu ko yëgal. Mbiri Bibo Bourgi état bu Sénégal, leerali monsieur le ministre Moustapha Ba ci Direct News, mu ne kenn tegul benn ab daan état Sénégal ngir mu fay lenn li Bibo Bourgi. Ëttu àtte France ba waxul ci lu leer ne pay gi nii la war a demeek neneen. Ba fii nuy wax mu ne Sénégal kenn sisirul wala sisirlu alalam. Le Quotidien xëy téere bu Madiambal Diagne bind duppee ko Affaire Sonko Adji Sarr, un livre pour l'histoire. Moom bindkat bi ci yéenekaay bi ñëwaat ci ñett yi waral mu bind téere bi, ndax mbir la mu ne benn bu intéressé sénégalais yépp, waral coow li boobaak léegi, ca bëggoon na am lenn lu mu teg ci loxo bépp sénégalais ngir nga mën a gindiku ci moomee mbir. Ba ci topp mu nit ñi bëggoon a ne sa xëlit ngoruk Adji Sarr ca muy ku nu war a déglu, ndax moom sentiment boobu la am bi mu dajee ci njëlbeen moom Madiambal Diagne ak soxna si. Ñetteel bi waral mu bind téere bi, mu ne moom Madiambal Diagne, mooy ñi bëggoon a nësaxal république bu Sénégal, agressé état bi, démocratie ñu xoj ko, mu jóg taxaw ndax gis ne noppi waru ko ni ko ñenn ñi defee ci yooyu jamono. Ci téere bi Madiambal Diagne leeral ni ci ay sources yu wér la leer xibaar yi di fa mu taataane seede yépp. Leneen ci yéenekaay di mbiri troisième mandat ci Sénégal ak Afrique sowu jant ak doole yi jégg dayo yi président di faral di am. Mamadou Lamine Diallo, député njiital Tekki, candidat présidentiel 2024, ci Sud Quotidien ne moom la mu gis mooy wàllu deux mandats ca yem ca sëkk dañu ko war a bind ci protocole additionnel bu CEDEAO, ndax dafa jàpp moom ne intégration moo xam politique wala ci wàllu économie ci Afrique sowu jant mënul am lu may ak yëkkateendoor ak dóorandoor dafa am ci wàllu sarti réew yi ak banqaas yi kiliftee fi réew mi ñu encadré it. Mu ne yemale sañ-sañ ak doole yi président yi ci it léeg-léeg ñuy jaar ci kanamu yoon bu ko laajee, maanaam ci gàttal doon ay justiciable.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.